Salaamaaleykum sëñ bi, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Thierno Moulay Sow, yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi? Waaw, man de dama la seetaan ci YouTube bi, gis ni ngay faje borom àndandoo yi. Te man mi di wax ak yow tamit dama yore àndandoo, ma yore àndandoo bu soxor sax, yi may def loo sax mënuma la ko wax. Waaw, man ni may dikkee daf may sawloo guddi gi. Su ma tëddee ne guddi gi damay foog ni maa ngi ci douche, fekk maa ngi ci kaw lal bi. Waaw, mooy loolu noonu daal la may dikkee. Dama ko faj ba sonn nag. Sama papa, sama yaay yóbbu nañu fu nekk pour ma faj ko, mais daal dañoo ba léegi ci man. Waaw, mën naa ne sax kiñ ma mujjee boole, sëriñ bi ma mujjee boole pour mu faj ma sax, pour mu fajama sama rab bi sax, kooku dama mujj am ak moom doom. Waaw, parce que ni ma doon faju noonu, garab yi ma daan jox ci la ma kiwee ci boppam ba dama am ak moom doom. Moo tax demoon naa ba benn instant dama ni dootuma demati fenn, comme lii nii dal na ma ci ndax faju bi rek. Mais bi ma la seetaanee ci YouTube bi laa ne laay jëlaale, laay jël sa numéro ci laale vocale nii. Waaw, daf maa sonal torop nag, sonal na ma torop. Waaw, vocal naa la après sama vocal boo ko liiree rek